Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Barke Maam Serap Fall. Barke Maam Serap Fall.
La ilaha illallah.
Barke Maam Serap Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Déglu ma wax la waxi Seyxi Ibra Fall ci diggam ak Seex Bamba mooy borom xaal.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa dafa dégg ku ne mais sa bii Ibra Fall génn góor yëbu la. Sëñ Tuubaa daal di muñ ni Ibra Fall moo bari bayre waaye loolu maa ko moom.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ne sëñ Tuubaa bu wutuloon Cheikh Ibra Fall muy Baye Fall yi ne kon yoon wi du amu tur.
Cosaanul Baay Faal Njabi Fall dëkk la bu ci digganteem ak Kébémer toll na ci 2 kilomètre, mu féete ko ci bëj Saalum. Ci dëkk bi la gën a jamono moom maam Cheikh Ibrahima Fall ci atum 1855. Ci province bi lee ñi fi dëkkoon ñu leen doon woowee ay géej wala dorobe, di ay noble yoo xam ñi ngi woon fii ci Kajoor. Ñoom ñi kenn ku ci nekk mënoon a jël nguur gi. Wuuteeg ñu bari lu ñu jàppoon, gisoon ne Njaabi Fall dëkk la bu ñu sosoon ci 17e siècle, waaye fii mi ngi doon dëkk boo xam ñu ko taxawal ginnaaw xeex bi nga xam ne lañu amal ci Danki, di bataille de Danki, nekkoon ci atum 1459. Njaabi Fall bokk na ci dëkk yi nga xam ne ñoom la ñu wooye Falleen Dedd, muy turu Baay Fall, muy santu Falleen. Foofile bokk na ñi nga xam ñoom la doon dalal, di ñu fa dëkkoon, doon ñi njëkk a nekk laman di Kayoor, doon ñi nga xam ne ñoom moomoon suuf yi di pàkk yooyu. Li bokk na ci yeneen tur yoo xam ne dañ ko wooye Palen Dedd, Ngigis, Ndand ak yeneen.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ngën gi mbindéef, liggéeyaa konam bi di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ñu mën koo jàppe mën gi mbindéef. Ku tedd kooku nag def liggéey bu am solo ba jullit yi, taalibe yi ñépp mën cee jariñu, waaye ki xàll yoon wi te wane ko nag di maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom nag seenu mbokk bari na ay càlla la yoo xam ne nii moo leen lëkkale, waaye mu nekk loo xam ne itam taarix sax indi na ko.
Cheikh Ibra ak Serigne Touba seenu bokk.
Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ku ne xam na ni bu fekkonte ni dana rëy ba ëpp ak bokk, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp ak bokk, ëpp ay bokk, waaye sëñ Tuubaa askanal na ko di ko tagg ba ca àddinaan.
Ndax soo demee ci Tuhfatu xasida gi Serigne Touba moo ko liggéey, da nga ca fekk ba yit wa Sëñ Touba di wax naan wa taatiqbal was fi nii min daa i sirran wa jahran bi abi dardaa i. Sëñ Touba ngi ñaan Yàlla mu nangu ak toppam te saafara raggi xolam ak raggi yaramam ci saayir ak ci baatin ci barkeb Abu Dardaa i. Abu Dardaa i moomu Sëñ Touba di ñaan ci moom nag, mu jur Lam Toora Jaata, mu jur Fatimata Jaata, mu jur Ahmadou Fatimata, mu jur Suraaxel mooy buur mellentaan, mu jur Gaañi Suraaxel, mu jur Amari Gaañi, mu jur Birama Siise, mu jur Mbuur Bañ Fatim, mu jur Masamba Siise, mu jur Soxna Xujja Siise, ñu jox ko Amath Ali Bousso, mu am ci Soxna Bousso, Maama Aram Mbàkke fab ko am ci Ahmadou Soxna Bousso ak Sayar Soxna Bousso. Ahmadou Soxna Bousso jur Soxna Astawaalo Bousso, mu jur Soxna Jaara Bousso, mu jur Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi.
Ku ne xam na ni Cheikh Ibra Fall nii mu mel, asgor rekk ni mën a mel, ku nàmpum xel rekk ni mën a mel, ku dëkk ci réew mi rekk ni mën a mel.
Delluwaatee ci buur Taraasa Faamara ñuq, nga xam ne moo jur buur Taraasa ñuq, buur Taraasa Faamara moo jur buur Taraasa ñuq, mu jur buur Taraasa Njóogu, mu jur buur Taraasa Jiwaan, mu jur buur Taraasa Njóogu, mu jur Decc fa Njóogu. Decc fa Njóogu jël Ngóone Njaay, jigéenam teen ñoxo Njaay, am ci Amari Ngoone Sobel, moo jëkk a nekk dammeel. Amari Ngoone Sobel jël Ndeela Paaraar, am ca Lat Ndeela Paaraar.
La Ndeela Paaraar jël Ndeela Njaay doomi teeñ ñoxo Njaay am ca teencee Ndeela Njaay, teencee Ndeela Njaay jël wejji Silla am ca xàcc wejji ak tend wejji ak dëngal wejji ak makosan wejji. Mu dellu jël Farimata Tamm am ca teeñ njande, teeñ njande jël Coro Fay am ca lama saas ma Coro Fay gëni la. Mu dellu jël Njande Yàlla am ca calaw njande Faal, calaw lan Njande Faal jël Nduuj Sill am ca ci Yaasin Ndimbaan Nuuj Sill, ci Yaasin Ndimbaan Nuuj Sill moomee nag moo jël calaw Lat Koddu Ngoy am ca calaw Lat Koddu Ngoy Ndaw. Mu jël Fatimata Jaxate am ci Yaasin Faati Jaxate, ci Yaasin Faati Jaxate buurub gaat, ci Yaasin Faati Jaxate buurub gaat jël Ndeela Kumba Jeeriŋ xam ci Amari Ngoone Ndeela Kumba Jeeriŋ moo daje woon ak Maam Ma Aram Mbàkke, moo may Maam Ma Aram Mbàkke Bawal. Ci Yaasin moom damel teeñ Amari Ngoone nag moo jël Yaasin Jeng am ci Yaasin Yaasin Jeng, ci Yaasin Yaasin Jeng jël Joor Bor Sambisaan am ci Amari Joor Bor Sambisaan, Amari Joor Bor Sambisaan jël Ngoone Diggéen Joor Mbaaco am ci Yaasin Ngoone Diggéen jël Koddu Kor Ndaama am ci Lat Kod Kor Ndaama ak Biram Koddu Kor Ndaama ak Farimata Koddu Kor Ndaama. Ñooñu ñooy maami sëñ Daam Abdourahmane Lo.
Cheikh Ibra Fall noonu na man ab dooma doy abadan, maay làmp mooy mees gi Bàmbaay tàkk asmaana. Ne mboolem murid diina buñ xàccant Abdu taxaw ànd ak man ak Bàmba kon ñuy atte diiwaana. Bu Abdu xàccant mbooleem kuy murid taxawit du tax nu am jërëjëf ci Abdourahmana. Daal ne Cheikh daal ne bu leen tëkkaaleeti kenn ak Abdourahmatina, araam na ak tëkkaleem ak doomi Soodaana. Nga xam ne loola la Cheikh Ibra Fall wax ca sëñ Daam Abdourahmane Lo.
Nga xam ne Cheikh Ibra bokk na ak sëñ Daam Abdourahmane Lo menn maam, Cheikh Ibra Fall bokk na ak Sëriñ Basiiru Mbakke menn maam. Ndax sëñ Daam Abdourahmane Lo boo teppee nii bi maam la ci Sëriñ Basiiru Mbakke, maam la ci Sëriñ Cheikh Mbakke Gaynde Fatma. Ndax Sëriñ Basiiru ak Sëriñ Cheikh seen ñaari maam yu jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Loolu defe naa ne leer na leen bu baax a baax a baax. Ndax suñ delluwaatoon ca juróom-ñetti doom yi Xujja Kumba Sëy yëpp, ñu jël ca benn doom képp mu Yàlla Xujja Kumba Sëy lañ jox saa xewer Fatma mu am ci Amadou Yàlla ak Aminata Yàlla. Amadou Yàlla jël Mbiru Kura Touré am ci Roqaya Mbiru ak Yàlla Mbiru ak Joor. Roqaya Mbiru moo jur Wacciit, mu jur Soxna Fatma, mu jur Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Yàlla Mbiru jur Xari Jeng, mu jur Soxna Fatima du maam, mu jur Serigne Bassirou. Kon Serigne Bassirou ak Serigne Cheikh seen ñaari maam yu jigéen a bokk ndey ak baay. Mu door a wàññi ko waat nag di baayam. Ñooñu nag ñoo bokk menn maam.
Nuroo gi mu nuru Ibrahima nag lisaanu aal wolof da koo xeeb, waaye day wax dëgg te nit ñi duñ ko xam. Koo wax ci mag ñi bàyyi diw ngay wax wala sëñ diw, Cheikh Ibra Fall rek ngay wax naa maam Cheikh Ibra Fall. Na ngay waxee maam Ibrahima. Yonent yi doo ci wax kenn maam, ku mu ci nang Seydina nangam doo ngay wax, waaye maam Ibrahima rek nga dégg ñu di ko wax. Loolu nurule nañ ko.
Wax nga dëgg. Sëriñ bi Ibrahima juróom-ñaari araf la. Maam Cheikh Ibra Fall nee na ku ko tudd sax doo doon naafiq, ku tudd Ibrahima doo mën a doon naafiq.
Nurule nañu itam leneen, mooy boo demee ci sóoratu Rax di mbooleem yiy boole sëñ Tuubaa ak Alxuraan yépp a ngi ca biir. Li tax Cheikh Ibrahima sëñ Bamba ne sunu borom ne ko Bamba mooy valeur numérique gu Bamba 44 la, te sóoratu Rax di 44 aaya la. Looloo tax Cheikh Ibra Fall ñëw di topp Bamba jooju. Li leen boole ñoom ñaar nag mooy sóoratu Rax di moom boo ko jeexalee Ibrahima nga cay teg. Moo tegu ca saar wa. Kon Cheikh Ibra Fall ak sëriñ bi Yàlla leen boole bu yàgg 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 yàgg.
La ilaha illallah.
Liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba su fekkoon ab tool la, mën nañoo jàpp ne maam Cheikh Ibrahima Fall bay na ci waaru am solo. Ba tax na itam ngërëm li ko ku tedd ki gërëm Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba nekk na lu ràññiku. Ñoom ñaar lu bare bari seq nañu ko, rawatina sax ay bataaxal yu daan dox seen diggante. Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba daan ci yëkkati ay kàddu yu fes di bàyyi ko ci xol, waaye itam di tàbbi ci xol.
Wa taqwa wa salawatuhu ala man lam yaji qattu wala yaji xawlu sarwa sayidina wa mawlana Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbi amin. Ama baxdu. Kon nuyoo bi foofu la ko tàmbalee, julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, sant Yàlla, julli ci yonant bi, dal di tàmbali nag li muy wax Cheikh Ibra ne ko ama baxdu. Ginnaaw bi mu jullee sant Yàlla julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, fa ila laqi naasi al muridi saadixi Ibrahima Fall kaana allahu taala bina wa bihi latifan wa rahiman. Mu ne ko yow sama mbokk mu laa biir mi, sama murid bu dëggal bi muy Ibrahima Fall, yal na Yàlla nekkal ci nun yërmandeem ak ñewentam.
Lii nag salaamun laa yaxlamu qadra asamatihi. Dama lay nuyu nag nuyoo boo xam ne kemam amul kenn ko xam màgg ak nuyoo bi fan la yem. Ilal fataawul alim, ndaree du Yàlla mi nga xam ne mooy aji wubbi ja tey mooy aji xam ja. Nuyoo bi ma lay nuyu fi mu toll Yàlla képp ku dul Yàlla xamoo ko. Mujiba antaalamu bi anna ala xayrin. Li waral lettre bi nag ak nuyoo bi mooy dama lay xamal fi ma toll. Maa ngi ci aw yiw, maa ngi ci jàmm, wa haafiyatan, maa ngi ci jàmm yaram, maa ngi ci jàmmi addina itam. Aw ma dara lu ma naqari ci sama xol. Wa bi annaka laa taxruju insha allahu taala min qulubina tarfata aynin. Di la xamal nag ne ndem mi ngi soob Yàlla doo génn mukk ci sunu xol lu toll ne xefu bët. Sëñ Tuubaa wax Seex Ibra ne ko lu toll ne xefu bët doo ko génn ci nun mukk. Bi saalika kon tarfata aynin fatib bi saalika nafsan wa xarra aynan. Kon na sa xol sedd, na sa xel dal. Waaw. Wa bi anni amartu Ahmadu Ndumbe an yaktuba lakal xasidata lati ahdaytuha biha li rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Digal naa nag sëñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke xasida gi ma xam ne liggéey naa ko, mu bindal la ko te andil la ko. Dama koo def hadi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa fii haasal haam, ci at mii, fa hiya fi yadil amili, mi ngi ci loxol ndaw li ma yónni nag, ci loxoom ci la xasida googu nekk. Kon lettre boobu Serigne Touba Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaari jaam ñi moo ko yónnee Seex Ibrahima Fall Babul Muridina.
Lu Bamba wax noon daldi naaw fu mbiri ci seen saaw naa ko dangay jawtu gannaaw jàngil muriitu dum pexe.
Yoonu murit bu ñu ko doon méngale akub dëkk boo xam ne nii ay ngëneel ak njariñ kese la làmboo, jëmm ju tedd ji di Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmad Bamba nekk ca dëkk ba, ki wane yoon wi nag, yoon wi ca jëm nag moo di maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moo wane ni ñu mën a jariñoo ci ku tedd ki.
Yoonu murit wii Cheikh Ibra Fall ko moom. Tubaab yi ci archive nationale dañoo bind ci Cheikh Ibra wax ni Cheikh Ahmadou Bamba, quelle que soit la vénération dont il est l'objet, il n'a jamais été lui-même l'organisateur temporel de la confrérie des Mourides. Il faut rendre justice à Cheikh Ibra Fall, le principal compagnon du fondateur, le symbole des Mourides, qui, d'un point de vue sociologique, est lui-même en fait le fondateur de la confrérie.
Sëriñ Saar ne ba mu ñëwee Mbàkke Bawol.
Yoonu murit su fekkoon ab dëkk la, dañu ne maam Cheikh Ibrahima Fall mooy yoon wi ngir lu mu wone ci liggéeyal Serigne Touba ak ay jàngale yoo xam ne ni baaxe na ko taalibe yi. Lan moo tax mu nekk yoon wi?
Cheikh Ibra Fall dégg na ñu naan, dégg nga, sëñ Tuuba yoonu sëñ Bamba wi, yoonu sëñ Bamba wi. Cheikh Ibra Fall daal ni ah doom, yoon wi du yoonu sëñ Bamba, yoon wi sans yoon la. Sëñ Bamba du aw yoon. Sëñ Bamba ab dëkk la, marché kenn du ca topp tànk. Sëñ Bamba ab dëkk la, man Ibra Fall mi maa yoon wa ca jëm. Yoon laa woo xam ne bi nag jub naa xocc, leer naa nañ, yaa naa ŋapp, yegg naa rëkk.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba nekk liggéeyaakanu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nekkoon itam ku kennal suñu boroom. Kennal googu mu kennaloon suñu boroom nag, mel na ne maam Cheikh Ibrahima Fall noonu la ko defoon ngir wane aw yoon.
Serigne Touba day dooleem kenn mësu koo xam, kenn mësu koo am. Kon nee na doole Serigne Touba kenn mësu koo am. Ni muy def ci ruu yi ña doon jihaar bu ñu ko mënoon duñu fetal. Ne Serigne Touba li muy def ci ruu ña doon jihaar bu ñu ko mënoon duñu fetal. Ndax fab lu ma 100 ruu wala lu ko jópp, maanaam muy lu ko ëpp, mag ñi lu ko jópp daanañ ko waxee lu ko ëpp, nga boole leen ak genn ruu ñu di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, te du ñu mën a bàyyi, du ñu bëgg a bàyyi. Bu dee julee ko woor du tax ñu fekk ko ca, bu dee naan xamru it seen yoon du ca nekk, te mën nañ ko koo jëndali sax te du tax ñu wàcc ko fa dem. Nee na loolu Serigne Touba rek ko man. Mu ne Serigne Touba nee na boole nit ak mbooloo mës la soppi sama yitte benn waxtu. Nee na it bi mu demegul ci géej gi boole nit ak mbooloo moo ko gën a yomb julli ñaari rakka.
Ka yeewoon sunu maam Ibrahima wan ko biddiw bi mu fees bëtam, mu jàppe ko Yàlla mu suux, mu wan ko jant bi, wan ko weer wi, kookoy moo la woon góor Yàlla yi kenn fi.
Déglu ma wax la waxi Seyxi Ibra Fall ci diggam ak Seex Bamba mooy borom xaal. Moo ma ne ruuga gëm na Seyxi Bamba lu mat junniy at, wóor na Yàlla buur ba, te booba Yàlla bindagul maam Aadama, sàkkantumaa di bind doomi Aadama. Dellu na Seyxi Bamba déegub laañaar ba leer ga jolle asamaaw foofa la jaar. Moo tax ba Seyxi Bamba dëkk njaareem Leeram nga jàll wër Bawol ñu di ko yéem. Déglu ma wax la lëf ci mbooti jébbulu. Cheikh Ibra Fall moo ma ko wax, moo sébbalu. Cheikh Ibra Fall moo ma ne moo saa ma ne Fall, mu ne ma seen jant taxul nga di ko laal. Bari na ku toog Cheikh Bamba toog nga di ko xool, mu de la xool te yow gisoo ko, maa ko xool. Daal di ne jébbalu naa, baatin ba mooy sébbalu naa, bés bu tawee bul jekki naa, noppalu naa.
Moo jëkk a raam, moo jëkk a sujjóot.
Moo fi xewal ni yoo diraam, moo nu teral wuyoon ni.
Ngir wormaal ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, gannaaw ba ko suñ borom wormaal yi, mu wutu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, war a nekk njariñul jaam ñi ak seen yërmande. Maam Cheikh Ibrahima Fall wane na ci lu bare bari, rawatina sujjóot.
Kenn xamul sujjóot ba ko Yàlla defloo sun maam malaayka yi ci aadama, ba Yàlla sujjóotloo malaayka yi ci aadama, sujjudu li aadama fa sajjadoo ila iblisa abba wastakbara. Keroog ba Yàlla sujjóotloo malaayka yi ci aadama, ba bi Seex Ibra Fall sujjóotalaatee Sëriñ Tubaa ca Mbàkke Kajoor, kenn xamul fu Yàlla dencoon sujjóot, kenn xamul fu mu ko denc. Te loolee ñor Yàlla ba Yàlla digal ko malaayka yépp ci aadama, ka ko gàntu woon Yàlla alak ko ca, révoqué ko, folli ko, dégradé ko. Sujjóot boobee kenn xamaatul fu ko Yàlla dencaat ba bii Seex Ibra Fall raamalaate Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sujjóotalaat ko, dellu si ponk boobu.
Bi Yàlla xàjjaleegul asamaan ak suuf, te loolu la scientifique di wooyee Big Bang, explosion Big Bang, mooy li xàjjale asamaan ak suuf. Mu ne xanaa xamoo ne bi Yàlla xàjjalu asamaan ak suuf, sama ruug yi ci ruug Sëñ Bamba lañ ko denc. Xanaa xamoo ne doom bi ñu xàjjale asamaan may suuf. Xanaa xamoo ne doom rabbi samaawaati wal ardi ju Yàlla wax ci Alxuraan maag Sëñ Bamba lay lépp.
Alxuraan moo nu xamal kuy Cheikh Ibra Fall. Sun borom dafa wax ni amalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna. Mu ni jëf leen, bu ngeen jëfee Yàlla gis ko, bu ko Yàlla gisee wan ko yonent bi, wan ko way gëm yi. Moo tax Cheikh Ibra Fall daj jamono.
Ne sëñ Tuubaa bu wutuloon Cheikh Ibra Fall muy Baay Fall yi, ne kon yoon wi du amu tur. Nee na kon yoon wi du ëpp yoon yi. Nee na jumaa ji kon du ëpp jumaa yi. Te nee na ku ne ci yoon wi te amoo ci ñoom taalibe, doo am néeg ba la gënal, doo am kër ga la gënal, doo am tool bu yaa.
Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba, bu ñu ko doon méngale ak géej, dañu naan géej goo xam ne ni daj na àdduna la, rax ci dolli di ay njariñ kese. Géej googu nag ñu bari ci lañu naane, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall mi day fes na ci loolu.
Sëñ Tuubaa bu dee natt boppam ci dayoo, géej lay tëkkaleeg boppam. Bu dee natt boppam ci àndaaru àddina akuk pal ak mbindeef, moom buur lay natte boppam, waaye day kawe buur. Dégg nga mu naa wa saaxali faw xamaa ind sulaytiini, Yàlla may na ma loo xam ne moo kawe la nekk ca buurantu yu ndaw yooyu. Gis nga ni mu xeebe buur. Waaye gis nga géej it, Sëñ Tuubaa buy natt boppam ci dayoo ak dimension, moom géej lay tëkkalee ak boppam. Waaw, lil bahri xat wajjahtu indal bahri matxan bii xat sirtu misla bahrin. Dégg nga itam mu naa malik yamini wa xal bi ma akoonu bihi kal bahri joodan wa faydan. Yàlla nag moom lu mel ni li géej di am xol boo xam ne itam day toll ni xolub géej, mooy naa mën a maye lépp. Kon naa am tabuk géej ba pare am bëbbu géej.
Wa alini wa Ali man yu'inu man yu'inuni wa takfini jumlata ma yuhinuni, moo ko wax. Yow Yàlla na nga ma ni nga ma kaweele, Yàlla na nga ni kaweele ku ma liggéeyal.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Ibra Fall nag ñëw fekk Sëñ Tuubaa ci ñaaram yooyu, mu ñëw indi résultat bi, ndax yooyu yëpp théorie la, bu amul résultat kenn du ko gëm.
Cheikh Ibra Fall bii ni ñàpp ci Sëriñ Touba ba boo nee jërëjëf Sëriñ Touba, waaye ni jarul rekk Cheikh Ibra Fall.
Mooy Sëñ Tuubaa mi Cheikh Ibra Fall di wane, moo tax mu tudd làmp. Sëñ Tuubaa mooy njariñ, mooy yërmande. Yoon wi fa jëm nag il faut que ñu wan la ko. Ni mu ko wanee nag mooy daa fekk Sëñ Tuubaa ci àndaar yim natt boppam.
Cheikh Ibra moomu déggoo ak Sëñ Touba lool, jël jëf def ko muy crédoom, ndax lépp loo mën a joxoñ teg ca bët rek jëf la. Sun boroom wax ni lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, du ngeen mën a am lu baax mukk lu da ngeen a joxe li ngeen gën a bëgg, te nit boppam rek la bëgg. Cheikh Ibra Fall joxe boppam, kooku mooy borom addiyee ju mag ji, moom mi ni Sëñ Bamba jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira.
Maam Cheikh Ibrahima Fall nekk jàmbaar joo xam ne nii mooy làmp bi nit njariñ yi ku tedd ki Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmad Bamba làmboo woon ba ñëpp mën cee jariñu.
Nit ñi dañ daan joxe seen alal, mbaa nga joxe sa tool, mbaa nga joxe sa addiya, mbaa nga joxe sa asaka. Cheikh Ibra Fall joxe boppam. Moo tax mu ne ah doom Babacar Ndaw, mu ne ko Fall, mu ne ko àdduna bi ma fi ñëwee ak njaam laa fekk ak càng, ma jël càng gi bàyyee sëñ Bamba fam njaam gi man Ibra Fall, waaye njaam gi ko rafetal mu dig càng.
Digganteem ak Sëriñ Touba nag moom dafa wuutewut lenn ci état bi Sëñ Touba nettali ci boppam.
Cheikh Ibra Fall jëmm ak sëñ Touba jëmm ak takk ndeer la. Takk ndeer loo mën a solit lu ñuul lay doon ci moom. Takk ndeer dégg du ko jam, jaan du ko mat, boo jaaroon ci sawara it moom du ca la. Sëñ Touba jëmm ji Cheikh Ibra Fall ay takk ndeer bi.
Njëkk muy feeñ jamono ak i mbiram gisuñu woon kenn koo xam ne ni daal daana tarbiya. Mboolem ñi fi nekkoon jàng ak jàngale rek lañu nemmikoon ci ñoom. Waaye nag gannaaw bi mu feeñee day ci moom lañu njëkk a gisee koo xam ne nii yamul rek ci di def xam-xam ci dënu doomu aadama yi, waaye nag dafa nekk koo xam ne nii daf daan defar jaami Yàlla yi ci ak tarbiya. Tarbiya googu nag jëmm ji wane na ci aw yoon.
Sëñ Moussa Ka na muy jàngalee tarbiya te ne Yàlla ruuyam njëkk a tarbiya muy yamb ak nguri ak njullukaat, nga xam ne nee na ñooñee Yàlla njëkk a jàngal tarbiya muy sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall, foofee la leen ko jàngale.
Sëñ Moussa Ka nee na ab seet du dem ba doom di kéem, Cheikh Ibra Fall ay doom di kéem, ñoo rawi bokk rawi doom, ñoo rawi bokk rawi doom. Yàgg nañu lool ba seen lépp jaxasoo na.
Nga déglu ma wax la ruya njëkk a jébbulu ca alamul arwaahi ñooñaa sébbulu njull ak yamb ak nguree fi njëkk a tarbiya ca waxi gaaya fent ngirum tarbiya. Ba ñu demee fa Yàlla bokk jébbalu di laxasaayu ba ne xiit ba noppalu, njulloo fi yàkkamti ba xëy ne meng kàmbaar ci kaw garab gu ne fàng te tàgguwut Yàlla joxul ko ci ndigal, buur Yàlla it seetaan ko ngir moo ko dogal. Nee na bisub keroog la yemb daal di jaaju jébbaluwaat Yàlla fajal koy aajo.
Cheikh Ibra Fall joxe boppam, kooku mooy borom addiyee ju mag ji, moom mi ni sëñ Bamba jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Nit ñi dañ daan joxe seen alal, mbaa nga joxe sa tool, mbaa nga joxe sa addiya, mbaa nga joxe sa asaka. Cheikh Ibra Fall joxe boppam.
Nga xam ne nii moo sos yoonu murit yamul woon rek ci di jàng ak di jàngale, waaye daf daan defar jëmm ak ruu. Loolee nag feeñ na ci digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moo tax nga xam ni diggante sëñ Touba ak Cheikh Ibra complicité ngi ci. Léeg-léeg nit wax loo xam ne lii sëñ Touba la koy askan te fekk Cheikh Ibra ko moom. Léeg-léeg nit wax ci Cheikh Ibra loo xam ni sëñ Touba ko moom. Ñu bokkub teen ñooy laxasooy goj.
Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabu Muridiina bi nga xamante ne ku baax ki nekk naa ak moom fële ca Mbàkke Bawol ca ama asasin ba di fa guddeem gu mag gam fa jëkk a defar Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, ba wax ni ahyatu mawlidi nabi min asasin waxaadali fawxal munaa min jëy sasin. Booba ku baax ki day def lu mu taxawal ci njaboot ñu daal di bàyyi ko fi wuy ji seen borom tabaraka wa taala. Booba soxna Fat Ja mu tedd mi rek moo fi nekk. Ah, saa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina nag daal di ñëw fii ci àllub Daaru Salaam, ndax booba ku baax ki amagul génn kër, booba ku baax ki béyluwul, ku baax ki booba li muy def loo maam Cheikh Ibrahima Fall bu xëyee day ñëw taxan si ci àllub Daaru Salaam matum jalambaan mi nga xam ni ci la ñuy tàngal café di ci tàngal attaaya, ku baax ki di ko taaloo. Bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee nag ci barab bii ci Daaru Salaam, ah, suuf si daal di wax ak moom ne ko man di sama jëmm ji yaa ngi liggéeyal koo xamante ni nii lu mu am day dem, waaye sama jëmm jii de ku dëkk ci sama kaw loo jur mu toog. Saa maam Cheikh Ibrahima Fall daal di ñëw ci ko tedd ki Xaadimu Rasuul ne ko am Mbàkke, gis naa àll boo xam te ne suuf sa day dindi ak yara dal. Ko baax ke ne ko dama tibb ci suuf si indil ma. Saa maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw ci àllub Daaru Salaam bi daal tibb ci suuf si dem jox ko ko baax ki ca Mbàkke Bawol. Ko baax ki ni suuf si téye ko ne ko Ibra Fall wax nga dëgg, soo demee nanga ma fa goral a barab bu yaatu te tekkal ma fu mu nekk.
Sëñ Touba dafa dégg ku ne may sa bii Ibra Fall génn góor yëbu la. Sëñ Touba daal di muñ ni Ibra Fall moo bari bayre waaye loolu maa ko moom. Sëñ Touba mooy jàmbaar nag. Waaw, fa kullu mathin baliixin qiila fii rajuli fa anta saahibuhu yaa ayyuha rajulu. Sëñ Touba nee na loo taggee góor rek maa ko moom, su ma neexee nangu ko. Fa kullu mathin baliixin xiila fii rajuli fa anta saahibuhu yaa ayyuha rajulu. Cheikh Ibra Jaw ma sax moo ko wax loolu, ne ko tagg wu ñu tagge góor rek dañ ko koo abal, waaye yaay borom, bu la neexee nga nangu ko. Mais sa biigi Kumba Faal génn góor yebu la. Sëñ Tuubaa daal di muñ ni Ibra Faal dafa bari bayre.
Waaye jooju wax maa ko moom. Waaye nag yéene na ko ndax wa huwa allazi man bi buraadihi iqtada fi sirri wal jahri yakunu muqtada. Sëñ Tuubaa nee na foo ma teg ñu teg la fa. Cheikh Ibra kennal gi mu kennaloon sëñ Tuubaa moo ko mayoon bay rab rabu àll.
Gii mu defan ci njaareem te tudde ko Màkkatal Mukarram, te ñu naa ko Màkkalay loy, ñii naa ko Kër Seex. Ndax bi mu ñëwee, na ma ko waxoon léegi rek, ñaari kër li fi liggéey, tudde gi Màkkatal Mukarram, tudde gi Madinatul Munawwara. Fii nag fi la maam Cheikh Ibrahima Fall mujj, doomam ju baax ju tedd ji Cheikh Modou Moustapha Fall tam fii la toogee ak xalifaam. Ah, volontaire bi ngi ni seen itam fa la maam Cheikh Ibrahima Fall daa nuyoo ak bokki taalibe yi. Suñ mosaa togg ndog yi foofu lay génn, ñu togg ci barab wet gii ñu di ci togge ndogo yi. Teen bi itam sëñ Ablaye Yàqin Jóob moo ko fi liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Waaye Cheikh Ibra day jëmm joo xam ni nit ñi xamee baatinam am xelum addunaam, noonu la kowee mboolem xelum doomu aadama yamu dajeeleen jamono. Ndax organisation ba mag bi mu defan, nga xamante ni ba léegi benn gouvernement du organiser lu organisation bu gën a jub bu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina bi. Fii la ko defe woon ci Màkkatal Mukarram ak ci Madinatul Munawwara gee nu bàyyi ko léegi. Ndax fii ci la jëlee woon 12 jëwriñ, nga xam ne bu doon léegi dañ naan ay ministre la ñu doon. Kër gi gis nga ni mu toll. Su fekkente ni maam Cheikh Ibrahima Fall daa nekk ci këram gii, dafa wut benn jëwriñ joo xamante ni moo yor keesu maam Cheikh Ibrahima Fall gu boppam gi, muy sëñ Ousseynou Niang. Sëñ Ousseynou Niang mboolem appartement maam Cheikh Ibrahima Fall bi moo ko yoroon, yor ay matériel am. Mu am ñaari toggkat yoo xamante ni ñoo ko daan toggal li mu jëfandikoo, ndax jigéen daawul toggal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, muy maam Cheikh Tall Gallo mu mag ak Baye Cheikh Tall Gallo mu ndaw mii fi mujj nekk ak sëñ Cheikh Fall Baye góor mu tedd bi, yal na Yàlla yokk ay ngërëmam ki leeram.
Bu ko sëñ Tuubaa masaana woolu, nam tooge rek na lay jógee ne ñallit. Bu fekkee te du sëñ bee ko woolu nag, léeg-léeg ñu di ko daba ki sër. Waaye bu génnee balaa jox 100 mètre rek lay xamal waa kër gi ni Ibra Fall génn na, mooy coow li ak sar xolle yi ak sër yi ñu koy lalal ak yuux yi mel ni rabu àll wu géej jeex ci man. Dafa kéetal kennal sëñ Tuubaa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Xàllal nañu yoon wi ba woon ñu dëkk bi nga xam ne ni fa la ñu mën a jariñoo, muy dëkk ba Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba nekk ak ni ñu war a melkaanoo. Moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ay jëfam ba léegi ci la mboolem taalibe yi di roy ngir mën a am ay ngëneel ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ilaha malikul xaqul mubin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.